Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu si waat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul nu sunuy jaamu, ñaan ko mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yépp, ñoo ngi nuyu jàngkati alquraan yi, ñoo ngi nuyu jàngalekati alquraan yi, ñoo ngi nuyu sëriñ si, di nuyu donga yi, di nuyu mboolem ñi nga xam ne def nañ jotaay bi muy seen jotaayu wéttal, def ko muy seen jotaayu daara, di ci ànd ak ñun saa su nekk. Mu mel ne dañoo tàmbali woon doon waxtaane lu jëm ci sujjooti kuy jàng alquran, waaye ginnaaw ba lañ ñu wax ne tomb biñ tàmbali woon di ko waxtaane ci sujjooti njuumte yi jotul woon a jeex. Mu mel ne dafa am fuñ tegoon suñ baaraam, waroon ko fa tegaat, Yàlla dogal ñu tëj ko dem ci beneen ba noppi mu amaat ay laaj yu baree bari yoo xam ne juddoo na ci. Ndax maa ngi doon wax yenn ci yi nga xam ne day waral sujjoot, te ma waxoon ne ay masala la yoo xam ne nit ñi dañ ciy indi ay laaj ñaare. Jotoon naa ci indi lu mat ñaari masala. Benn bu njëkk ba moo nekkoon ki nga xam ne dafa toog ci place boo xam ne du palaasu taaya, maanaam du place boo xam ne place bu ñu taayaa la, mu toog fa, nga xam ne foofa ab toogaay waru fa woon a am, indi woon naa àtteem. Bu ñaareel bi ma waxoon ki nga xam ne dafa taxaw ci ñetteelu rakka te toogut, maanaam ku bàyyi taaye ja, moom itam indi woon naa li nga xam ne mooy ab àtteem. Waaye dafa mel ne foofu lañ ci yemoon, jotuma woon a ñëw ci la ma dige woon ci waroon a ñëw ci koo xamante ne dafa fàtte toogaay bi nga xam ne mooy dox ci diggante ñaari sujjoot. Xam nga nit ki buy julli, bu ñëwee bu taxawee ba noppi ci taxaw bi day rukkoo, bu siggee ci rukkoo day dem sujjooti, bu sujjootee day siggi toog sujjootaat. Xam nga toogaay boobu ci diggante ñaari sujjoot yi ponk la ci ponki julli yi, maanaam farata la ci farata yi, ni nga xam ne ñëwoon naa ca noona. Koo xam ne da koo fàtte, su fekkee ci mazhabu imam Malik la, dañuy wax ne mu fàttaliku ko lu jiitu muy siggi ci rukkoo ca rakkam ñaareel ba, maanaam daa waroon a toog waaye toogut, mu taxaw julli ba rukkoo, fàttaliku ko te fekk siggeegut ca rakka ba, siggeegut ca rukkoo ba, Ñi ne day baamu la mu bàyyi woon ba noppi sànni rakka boobee, wala sànni la nga xam ne moo nekk ca ginnaawam, sànni la nekkoon ca ginnaawam, mottali julli gi, bu noppee mu sujjootal ko sujjootum njuumte. Sànni gi waxoon naa la ne mooy bàyyi rakka bi rek, ndax rakka boo xamante ne farata da caa manqué, farata ab sujjoot mënu koo defar, farata ab sujjoot mënu koo defar. Kon rakka bi ñàkk ba rakka boobu fasu, bu boobaa rakka boobu da koy bàyyi. Nga xam ne bu doon julli ñeent rakka la, ku koy xool day jàpp ne juróomi rakka la julli, ndax rakka bi mu bàyyee tax. Su fekkee ne nag rakka bi fasoogut, da koy indi ba noppi baamu li nga xam ne moo nekk ci ginnaawam. Boroom xam-xam yi indi nañ ci ay wuute, waaye lii mooy li nekk ci ngir mi. Boo ñëwee ci yeneen ngir yi, lu mel ne masabu imam Shafii ak imam Ahmad ibnu Hanbal, indi nañ yeneen atte yoo xamante ne nekk na ci masala moomu. Mu desaat beneen masala, te mooy bu ñeenteel bi, te mooy koo xam ne dafa bàyyi ab sujjóot. Koo xam ne dafa bàyyi ab sujjóot, koo xam ne dafa bàyyi ab sujjóot, dañuy wax ne ki nga xam ne dafa bàyyi ab sujjóot fàttaliku ko ginnaaw bi mu siggee ca rakka bu njëkk, maanaam rakka ba mu nekk, maanaam sujjóot bi da koo fàtte, jóg taxaw ba nga xamante ne ma ngay rukkoo ji wala rukkoo na ba siggi ci rukkoo, nga xam ne rakka ba fasu na, mu door koo fàttalikuwaat. Dañuy wax ne kooku day dellu si ca saasa sujjóot bi nga xam ne moom la fàtte woon, da koy sujjóot, door a siggi indi rukkoo ba ak ya nga xam ne moo ca aju, gannaaw ba nga xamante ne fàttaliku na ko. Xam nga bu fekkonte ne day jiite am mbooloo, xëy na du àgg foofu, moom bu ko fàttee rek bu jógee dañ koy sàbbal, bu ko defee mu daal di koy indi. Waaye su fekkee nag da koo yeex a fàttaliku ba rakka bi fasu, moom day mel ne mook atte bee ma waxoon ñoo yem. Bu boobaa day jël rakkam ñaareel bi def ko muy rakkaam bu njëkk, mu sànni rakka ba, te bu noppee mu sujjootal ko. Loolu ñu bari ci borom xam-xam yi loolu lañu indi, donte itam masala moo xam ne indi na ay wuute lool ci masaahib yi. Beneen masala te mooy bu juróomeel bi, mooy koo xam ne dafa taxaw ci juróomeelu rakka. Xam nga julli yi moom amul julli goo xam ne juróomi rakka la. Julli yi moom, julli farata yi, julli ga ca gën a bari ay rakka ñeenti rakka la. Koo xam ne dafa taxaw ci juróomi rakka, amut genn wuute ci borom xam-xam yi, dañoo wax ne koo xam ne dafa yokk ci julli gi, da caa yokku te yokku te lam ca yokku moo ko tey, julli ga day yàqu, day war ci moom mu baamuwaat julli ga, mooy tayeef. Su fekkee nag nit ki dafa taxaw ci juróomeelu rakka waaye juuma tax, njuumtee tax mu taaya waroon a sëlmal, mu jógaat taxaw, ñu sàbbaal ko wala mu fàttalik ko, la ca war rek day dellu si toog, daal di sëlmal. Bu noppee mu sujjoot sujjootub ku yokk ci julli gi, ndax taxawaay boobee nga xam ne moom la taxaw, mu yokk goo xam ne da koo yokk ci julli gi. Foofu nag njàngat mi fi am mooy bu fekkee imaam la, dañuy wax ne li koy sàbbaal bu ëppee kenn, maanaam bu fekkee kenn moo ko sàbbaal, nga xam ne moom daa nekk ci di nattable ndax julli gi daa mat ak matut, mu taxaw di mottali, kenn sàbbaal ko, bëgg na ñaar sàbbaal ko, ñaar wala lu ko ëpp. Li koy xas ba sàbbaal bu matee ñaar, dootu dagane ci moom muy wéy di indi ab juróomeel ci julli gi. Waaw, nga xam ne bu dellu si wut julleem day yàqu, jullig ñim doon jiite itam day yàqu, jullig ñim doon jiite day yàqu. Moo tax day war ci yéen ñi topp ci ginnaaw imaam, bu imaam jógoon ci juróomeelu rakka ñu sàbbaal ko, ñu ne nañ toog, ñoom dañuy toog ba noppi sàbbaal ko, dañuy toog sàbbaal ko, ndax xam nañ ñi ci juróomeelu rakka la nekk. Su fekkee kenn ko sàbbaal, ñaar. Su fekkee dañoo jóg topp ko ci yokku gi, moo xam ñoo ko tey, moo xam dañoo xamut, seenu julli day yàqu, ndax tey giñ tey yokku julli gi. Su fekkee nag imaam kenn moo ko sàbbal, mën naa bañ a dellu si benn yoon boobu, ndax topp li gën a lëng ci njortam. Waaye bu fekkee la koy sàbbaal dañoo ëpp kenn wala ñaar, mu yëg ne mbooloo ñoo ne ci ginnaawam te xam nañ ne moom ci juróomeelu rakka la nekk, bu boobaa moom day daal di dellu si ca jotaay ba, daal di sëlmal, daal di sëlmal. Lii nag mooy bu fekkente ne imaam bi nekkul di indi ci julli gi rakka boo xam ne da koo sànni woon, nga xam ne mën naa am ci rakka bi mu bàyyi ci farata di ko indi. Bu boobaa yow mën ngaa jàpp ne imaam day yokk te fekk imaam yokkut. Bu boobaa sàbbaal yooyee du ko tax a dëpp. Ala kulli xaal nit ki day toog xaar ko, bu imaam indee rakka boobee, bu sëlmalee xamal ko ne ko moom kat dafa sànni ab rakka doon indi bi, mu jóg daal di mottali li nga xam ne mooy ak julleem. Am na beneen masala te mooy bu juróom-benneel bi, mooy imaam dimbandikoo ci ma'mumam ci puus li nga xam ne mooy ay sikki sàkkaam. Waaw, maanaam imaam di jiite ba mu yàgg muy sikki sàkk ñaata rakka la am, nga xam ne xamut ba xam ci ñaareelu rakka la nekk, xamut ba xam ci ñetteelu rakka la nekk, xamut ba xam ci ñaareel la nekk wala ci rakka bu njëkk la nekk, wala xamut ba xam ci ñaareel la nekk wala ci ñeenteel la nekk wala ñetteel, maanaam xamatut fu mu toog, xamatut fu mu toll. Nga xam ne bi muy nattable ci ñaareelu rakka laa nekk, xam nga ñaareelu rakka dañ fay toog taaye door a jóg. Imaam mel ne ku toog tuuti rek, maanaam toog gi muy toog tuuti bàyyi xel ñi ci ginnaawam, seetlu ba xam dañuy jógam dañuy toog. Mu dem bay toog gis ne ñi ci ginnaawam kat ña ngay tàmbalee jóg, mu jóg. Jalsa xafiifa boobee nga xam ne da koy def rek li yaraa hal jalasal ma'muun am xaamu, ndax ñi topp ci ginnaawam dañoo toog wala déet. Toogaay boobee bu ko imaam defee ab sujjóot waru ko ca, defut itam loo xam ne dañ koo sib. Loolu mooy dimbandikoo ma'muum yi topp ci ginnaawam ci puus sikki sàkkaam, ndax mën nay sikki sàkka léeg-léeg ci julli gi du xam ba xam ci ñaareelu ràkka la nekk wala ci ñetteelu ràkka la nekk. Bi muy nattabli ci ñaareel la nekk, mu mel ne kuy toog, mu mel ne ku toog, nga xam ne day toog ngir taaye ji, mel ne ku dawal bëtam te gestu bi soriwut, gis ne ñi ci ginnaawam ñoom ña ngay tàqali ko suuf sax, ndax allahu akbar ji ñoom liñ jàpp mooy ab jóg taxaw la, ndax ci ñetteel la, mu gaawantu jóg fekki leen. Bu boobaa dara dara waru ko ca loola. Loolu mooy sujjóot yeeg yi nga xamante ne ay àttale yoo xam ne bëggoon naa cee jaaraat ginnaaw ba nga xam ne jotuñ ci woon a agsi, te ay mbokk yu baree bari doon wax ne bëgg nañ ñu gën cee ñëw, ndax lu ñuy faral di dal la ci suñ biiri julli. Beneen masala am na fa bu juróom ñaareel, mooy koo xam ne day sikki sàkka, koo xam ne dañ koo raw ba noppi muy sikki sàkka ndax jot na ràkka bi wala déet, ndax bokk na ci ràkka bi wala déet. Almasbuq nga xamante ne moom dañ koo raw, mu ñëw fekk imaam rukkoo, mu kàbbar kàbbaru armal, daal di rukkoo ànd ak moom. Waaye li muy sikki sàkka mooy ndax moom fekk na fa lu tolloog ay tasbihaat wala déet. Dañoo wuute foofu ci ne moom daal doonut koo xamante ne nii bokk na ci julli googee, waaye la gën a lëng rawatina ci mazhabu imam Malik, kooku moom daa bokk ci biir julli ga, ab sujjóot da koy war. Maanaam ci misaal, da ngaa ñëw ci jàkk ji di julli si julli tisbaar, bi nga ñëwee ràkka bu mujj rek nga fekke, ràkka bu mujj rek nga fekke, bokk nga ci biir julli gi. Waaye imaam ca rakka bu njëkk ba da caa defoon njuumte bañ sàbbaaloon ko ba ab sujjóot war ca, waaye yow fekke woo sujjóot bi, waaye yow fekke woo sujjóot bi, baaboog fekke woo njuumte li laa bëgg a wax, fekke woo njuumte la, waaye sàbbaal nañ ko ca. Nga ñëw dugg ci biir julli gi, imaam bu fekkee xabla salaam lay sujjóot, mooy xabla salaam mooy avant sëlmal, da nga koy sujjóot ànd ak moom, da nga koy sujjóot ànd ak moom. Bu imaam sëlmalee nga jóg mottali. Bu dee baada salaam lay sujjóot, bu imaam sëlmalee yow da ngay mottali sa julli, boo noppee nga sujjóot ànd ak moom, waaye sujjóot ba dalay war, ndax kat bokk nga ci julli gi, donte ba imaam di juum njuum te la fekku la fa. Danaa ci ñëw insha allahu taala ci yeneen i leeral. Am na beneen masala, mooy bu juróom ñetteel bi, mooy jullig naafila, sujjóot ci jullig naafila. Am na boroom xam-xam yi wax ne dañoo wax ne jullig naafila moo jullig farata ñooyam ci atte yi, ci atte yi ñooyam it ci sujjóoti njuumte yi ci lu bari ci ñoom, ba mu des nag almalikiya, muy masabu imam Malik di ngir mi. Ñoom dañoo wax ne naafila ak farata ñooyam, waaye nag ci juróom benni yëf. Ba ca njëkk ñu ne mooy fatiha. Fatiha koo xam ne fàtte na ko ci naafila, fàttali ko gannaaw ba mu rukkooyee, day wéyal julli ga, bu sëlmalee sujjootal ko sujjootub xabla salaam ku wàññi ci julli gi. Loolu nag da caa wuuteeg farata. Farata moom bu doon moom la day sànni rakka ba indi beneen rakka. Maanaam jullik farata bu ci fatiha amut, Rakka boobu du baax, da nga koy sànni indi beneen rakka. Mooy waxuma da ngay sëlmal julli gi reprendre at julli gi de, déedéet, da ngay bàyyi rakka boobu, dootoo ko jàppeti rakka bu njëkk, nga continuer julli, waaye day mel ne rakka ba moom da nga koo bàyyi. Ku la doon seen day jàpp ne li nga julli juróomi rakka la wala ñeenti rakka la bu dee julli ñett. Loolu nag daa wuuteeg jullig naafila. Jullig naafila moom ku fàtte alfatiha fàttaliku ko gannaaw bu mu rukkoo, day wéyal julleem, bu noppee mu sujootal ko xabla salaam. Loolu nag xam nga ne daa wuuteeg farata, ndax bu dee farata yalqa tilka rak'a wa ya'ti bi rak'atin uxra, day sànni rakka boobu indi beneen rakka, bu noppee sujoot xabla salaam. Beneen loo xam ne dañ koo nuróole muy ñaareel ak ñetteel ak ñeent, mooy saar wi ngay jàng ginnaaw fatiha ak biral ak yalu. Koo xam ne dafa fàtte benn ci yii ci naafila, ab sujjoot waru ko, ab sujjoot waru ko. Loolu nag daa wuuteeg jullik farata. Jullik naafila boo jàngoon fatiha ba noppi war caa tegu saar fàtte ko, dara waru la, doo ko sujjootal. Bu doon jullik farata da nga koy sujjootal, ndax da ngaa bàyyi saar wi ak taxawaayu saar wi, muy ñaari sunna ci ñi ko lime noonu. Jullik naafila boo doon jàng julli gi muy julli guddi nga jàng ko ci suuf, dara waru la, doo ko sujjootal. Bu doon jullik farata la, boo defee noonu da nga koy sujjootal ndax da ngaa wàññi. Jullik naafila boo doon jàng bëccëg biral ko ca kaw te fàtte ko, bu boobaa itam dara waru la ca, wuuteeg julli guddi, kon bu boobaa da nga koy sujjootal. Kon yooyu dañ ko wuute, dañoo wuute ci fàtte fatiha ba siggi ci rukkoo, da ngay wéyal julli gi ba noppee nga sujjootal ko. Dañoo wuute ci saar wi ngay jàng ginnaaw alfatiha, dañoo wuute ci biral, dañoo wuute ci yalu. Juróomeel bi ci ñu wuute mooy ku taxaw ci ñetteel ci naafila. Ku taxaw ci ñetteelu rakkaa ci naafila fàttaliku ko lu jiitu muy rukkoo, day dellu si, day dellu si, bu noppee sujjoot ba'da salaam. Su fekkee dafa wéy indi am ñeenteel, day wéy, bu noppee mu sujjoot xabla salaam. Wuuteeg farata. Farata nag moom day dellu si waxtu wam ko fàttalikoo, waxtu wam ko fàttalikoo, bu noppee mu sujjoot ba'da salaam. Bu juróom benneel bi mooy koo xam ne dafa fàtte ab ponk ci jullik farata. Jullik farata nga bàyyi, jullik naafila laa bëgg a wax, nga bàyyi ci ab ponk, nga bàyyi ci ponk mooy farata, nga bàyyi ko ci jullik naafila, nga bàyyi lu mel ne rukkoo, fàttaliku ko ba sëlmal. Bu fekkee wataala fala i'adata alayhi, waaw, ak lu mu yàgg-yàgg doo ko baamu. Loolu nag daa wuutee jullik farata. Bu dee jullik farata moom da nga koy baamu. Kon yooyu ay wuute la yoo xam ne ci wàllu njuumteeg sujjóot yi, jullik naafila léeg-léeg ñu ne ndax danañ ko sujjóotal, daa wuuteeg farata yu baree bari. Farata yu bari boo ko bàyyee da nga koy sujjóotal, naafila boo ko bàyyee ñun la dara waru la ci, ndax yombal gi nga xam ne moom lañ ci def. Jullik farata boo ci bàyyee ab ponk, sëlmal toog lu yàgg fàttaliku ko, julli ga day yàqu. Jullik naafila nag lu mu yàgg-yàgg julli ga du yàqu. Bu dee jullik farata nag moom da nga koy baamu abada. Beneen masala boo xamante ne moo ciy mujj ci yi nga xam ne teewalaatoon naa ko ci laaj yi nga xam ne ñëwoon na ci, mooy sujjoot ci julleeg néew. Julleeg néew ndax daa am sujjootu njuumte wala déet? Julleeg néew amut ab sujjoot, amut ay rukoo. La sujuuda ala man saha fi salaatil janaasa li annaha salaatun laysat bi zaati rukuuci wala sujud. Waaw, julleeg néew amut lu ñuy sujjootal, maanaam amut njuumte bu nit di juum ñu koy sàbbaal mu koy sujjootal, ndax julli la goo xam ne julli gu amut ay rukkoo la, amut sujjoot. Waaw, jullee néew amut rukkoo, amut sujjoot, moom ñaanal néew bi la. Koo xam ne dafa fàtte benn kàbbar ci kàbbar yi, benn kàbbar ci kàbbar yi, mu fàttaliku ko lu jiitu ñu yëkkati néew bi, lu jiitu ñu ko yëkkati, da koy kàbbar, da koy kàbbar rek. Maanaam julli gi ñeenti kàbbar yi, mu kàbbaroon ñett fàtte ñeenteel bi, daane asalaamaaleykum, waaye yëkkateeguñ néew bi mu fàttaliku ko, mu fàttaliku ko, da koy kàbbaraat rek, day kàbbaraat allahu akbar, jàngale ca toppoon mu jeex. Su fekkee fàttaliku ko Ba ñu yëkkati néew bi ba yóbbu ko, da koy ñaanal rek, waaye amut ab sujjoot buñ koy sujjootal wala nuñ koy jañe. Koo xam ne dafa fàtte fatiha, koo xam dafa fàtte fatiha ci julleeg néew bi, wala mu fàtte julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wala mu fàtte ñaan, day indi ñaan ga ca place bam nekk, moo xam léegi la wala déet, waaye du baamuwaat julleeg néew gi, duñ ca dellu siwaat. Lii yii yëpp boroom xam-xam yi dañoo daanele atte ba ne fa kullu dhalika la ba's fiihi inda jumhuril fuqaha. Lii lépp amul dara loo xamante ne jumhurul fuqaha yi indi nañ ci ab atte boo xamante ne dañ ko cay def. Julleeg néew ñaanal néew bi la, ñaanal néew bi la. Xam naa léegi tey ñu war di ko jàngale waale ci barab yi ñu jullee néew yi, ndax gannaaw méttiwut lool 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 te jëfewut. Bu ñu def rek, buñ tëraleem néew ne ku man ñaan gi na nga ko jàng, ku mënul ñaan gi na nga wax allahuma ixfir lahu warhamhu bu dee góor a faatu, bu dee jigéen ñu ne allahuma ixfir laha warhamha, bu dee ñi ñuy jullee daa ëpp kenn wala ñaar ñu ne allahuma ixfir lahum warhamhum, wala allahuma ixfirhum warhamhum bu dee noonu la. Waaw, bu ko defee buñ jàngee ñaan gi ci lay gën a jàppandee, ci lay gën a jàppandee. Julleeg néew moom ci daw yaram la bokk. Waaw, kenn taxaw sa kanam rek di wax ndànk, kenn du dégg li muy wax, mu naan allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ba mu yàgg rek mu ne asalaamualeykum. Waaw, mu ne asalaamualeykum, daan ne jël leen yóbbu. Léegi nag ñi toog ci ginnaaw it wax ne yal na ko yàlla jéggal te yërëm ko, loolu mooy ñaan gi. Yal na ko yàlla jéggal te yërëm ko, loolu la ñuy wax ne ku mënul ñaan gi nga jàng ko, ku man ñaan gi nag kàbbar bu njëkk ba jàng alfatiha, kàbbaru ñaareel bi ñaanal néew bi, noonu lañ koy toftalee ba ni nga xam ne noonu lay jeexee. Yal na ñu yéex a jullee, ñi jot a jullee it yal na yàlla yërëm leen te yóbbu leen ca aljanna ya gën a kawe. Mbokk yi, li ay àtte la yoo xam ne daa jëm ci wàllu diine, waaye ay joxoñ la rek ci ay fàttali, ndax am na koo xamante ne mën na koo déglu mu nekk fàttali ci moom bu ko amal njariñ, waaye mën naa doon it koo xamante ne nii day nekk ci moom ab bind bu yees wala tàmbali bind. Ki nga xam ne dafa ñëw fekk imaam ci julli, ñu raw ko ci julli gi, ñu raw ko ci julli gi. Biñ ko rawee ci julli gi, fekkewut njuumte li imaam juum, waaye moom bokk na ci julli gi. Maanaam ci ñetteelu rakka la fekk imaam, wala ñeenteelu rakka, wala ñaareelu rakka, fekk imaam juum na lu jiitu muy bokk ci julli gi. Njuumte loolee da koo jàppaale moom itam, njuumte la da koo jàppaale. Bu dee imaam xabla salaam lay sujjoot, bu imaam di sujjoot xabla salaam day ànd ak moom sujjoot. Su dee imaam baada salaam lay sujjoot, moom day mot li julleem ba sëlmal door a sujjoot baada salaamam, waaye njuumte la da koo jàppaale. Loolu ci yi gënoon a ràññeeku ci yi nga xam ne ñëwoon na, nga xamante ne ndeysaan suñu jigéen bu baax yor daara fële moo dégg xale ya di ko waxtaane ci fajar gi, nga xam ne dañoo ñëw ba jub masala mi daal di koy bàyyi jël meneen. Ñi wax ne ñoom ñi ngi doon xaar ñu ñëw ci loolu ngir leeralaa leen ko. Maa ngi lay nuyu baax a baax soxna Miyalo, di nuyu sëñ Modou Guèye bu parcelle mi kilifa ak daara ji, di nuyu njaboot gi nga xam ne ñoo fa nekk ñëpp. Yal na yàlla defal leen tawféex, defal ko mboolem ñi nga xam ne waxtu wi ñi ngi ànd ak ñun te yittewoo seen mbiri diine. Yàlla nañ bokk ci ñi nga xam ne dañoo dégg seen diine. Liñ dese ci ay minute ñu ñëw ci fay julli yi nga xam ne moo la faat. Julli dafa am waxtu woo xam ne ci ngay julli nga xam ne da ngaa jooxe, am waxtu woo xam ne ku ci julli waxtu wa jeex na da ngaa fay. Waxtu wi ñuy jooxe am na njalbeenul waxtu wi, léeg-léeg mooy la ñuy wax muxtaar mi, am na daruuri mooy yi nga xam ne daa mënta ñàkk te bokk ci waxtu wi te ne ca cat la. Koo xam ne dafa faat, da koo faat julli ci julli juróom yi, ci julli juróom yi, moo xam moo ko tey, moo xam dafa am ngant ci ngant yi, ngant lu mel ne nelaw, ngant lu mel ne nelaw wala yu demee noonu, na ko julli waxtu wam ko fàttalikoo, bu dee da koo fàtte woon, na ko fay waxtu wam ko mënee fay su fekkee daa nekkoon ci ay xat-xat, ndax bor la boo xam ne mi ngi nekk ci aw loosam te du rot mukk lu dul ne da koo fay. Waaw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadis ba ne ca saxiixayni ya, saxiixul Buxaari ak Muslim, Ne borub Yàlla moo gën a yey ci nga fay ko. Ca ka ko doon laaj ndax bu sama waajur bàyyi woon boru koor danaa ko fayal, yam ko ca waxoon lu mel noonu la, ne ko borub Yàlla moo gën a yey ci ñu fayal ko ko ci nga fay ko. Kon képp koo xam ne am na boru julli yooyu, warteef la ci moom ci mu fay ko. Bu ñu Yàlla may ñu dund ba altine ji di ñëw ak jàmm, daañu wéyal tomb waxtaan woowu jëm ci yooyu yi nga xam ne moom moo ñu faat ci wàllu julli, ak ni nga xam ne ni lañ ko war a faye, ak yi nga xam ne moo ci aju. Yàlla nañu Yàlla may ñu dund ba booba te weesu ko. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, jaajëfal imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.